قلامي عليها دين إخدام نعمتي وإخدامه أنقى ضلالي ووصمتي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mbokk yi, suñu kàddu dana àgg ci ñoom ñëpp. Tey rafetlu bu baax a baax dalal gi nga xam ne dalal nañ ko tey waa kuréel bi ñuy wax Rabiu Safar, muy mbooloo moo xamante ni njabootuk Sëriñ Touba lañ. Njabootuk Sëriñ Touba nag yaatu na, ay doomi xolam ñoo ci jiitu, mooy taalibe yi ak soppeem yi ak doomam yi ci desit, nga xam ne rek ku ci nekk boo xoolee am na lu la booleeg moom lu jege ci wàllu bokk. Kon day mel ne rek rafet nañ njort ci ne mbooloo moom mbooloo lañ moo xam ne ci ñi ñaanuk seen maam Serigne Touba nangoo ci ñoom la bokk. Ne Yàlla na ko Yàlla may njaboot gu baax a baax goo xamante ni dañuy saxal di def lu baax. Wahab lanaa zurriyatan tudiimu al amal saaliha. Alhamdulilah, mbooloo mi kenn sikki sàkkawut ne ci lañ bokk. Ku ne xam na ne bañ ko taxawalee yàgg na, day mel ne ren la ci juróom ñeenteelu at. Loolu am na solo lool, Yàlla na gën a yàgg. Am wàll guñ féete goo xamante ni am na solo lool, ndax boroom xam-xam ba dafa wax ne nit ki bu fi jógee, Cheikh Mouhamad Fall Ibnu Baba al Alawi, bàyyi fi ak njaboot, dana leen bàyyil ñaari ndono: alal ji ñu séddoo ak téere yeeg yeneen ndono li xayma xiyam yi, mooy yeneen ndono yi ci des, wala valeur yeeg yu baax yi ci des. Daan ne yow doom ji nag bul sonn ci ndonal alal ji. Alal ji moom amul benn jafe-jafe, miraaskat bi dana ko séddale ca doo ko xëccoo kenn ku ci ne dana la jox li nga war a am, ñu war a doon dong koy doon. Waaye nag wurus wi mu bàyyi wi ci des, muy valeur yi mu bàyyi, qualité yu am solo yi mu bàyyi, jikko yu rafet yi, téere yi mu bàyyi, xam-xam bi, loolu la ne nanga ci sonn, ndax loolu mooy li nga xam ne kat boo fexee ba li ci sa waajur bàyyi woon, li ci sa sëriñ bàyyi woon, jëloo ci dara, kooku day mel ne seqatu leen dara, nekkatut sa bàyyi, nekkatoo doomam. Isal fata maata an irsin wa an kutubin wa kaana za waladin fal yaxfazil kutuba in daaat il kutubu fal maarufu yatbauha fa laysa za waladan wa laysa za ka aba. Dem na ba ne wal Ibnu in xaasa maa xat kaana xaaisahu min al maali abuhu xaqaqa nasaba. Mbooloo mi nag day mel ne teel nañoo xam lu mel noonu. Sëriñ Tuubaa it wax loolu ci beneen waxin, moo loolu kooku wax rek benn la. Xam naa it njaboot gu tedd gi nga xam ne ñooy rabi kuréel rabi safar xam nañ loolu bu baax a baax. Sëñ Tuubaa wax ne bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yasbutu laa bi zahabin mawruusi, mooy li ma wax léegi rek, liñ may doon ne li ñuy ndono li ma bàyyi nga xam ne mooy li ma amal njariñ de, mooy li ma nekkoon rek bi ma fi nekk, jàng ak jàngale, tasaare lislaam, tajdiid, yeesalaat sunu yonent bi. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ may donne, waaye kenn du ma donn ci tabax, kenn du ma donn ci matériel bu feeñ nii. Loolu it kuréel Rabiul Safar am na. Kon ñoom biñ jógee nekk ay ndaw di njabootuk Sëriñ Tuuba, comme ni ma ko waxee rek, njaboot yi am yëpp, ñii mu jur leen di seen maam, seen baay bu ndaw, seen maam, seen rakk magi maam, seen mbokk daal, moo xam nu mu bokkee ak ñoom. Ñi ci des it mu nekk jur leen ci beneen façon jureen, mooy seen baay ci ruux. Loolu ëpp doole fépp. Uqaddimu ustaazi ala xaqi walidi, ngeen bàyyi xel ne jureel googu kawe na lool, mais dañ ko topp ci ruux ak bëgg ko. Ñooñu rek ñoo nekk ci kuréel bi ba mu jeex. Ñooñu nag buñ àndee jàppal ne luñ bëgg mën nañ ko am. Biñ jógee gis ne liggéeyukaay yi Serigne Touba yi de du jeex mukk, am na fànn goo xam ne it du fees, mook ab marché yam, mën ngaa ubbi bitik ci wetu bitik bi ca teewut ku ci nekk rek da nga liggéey lu baax. Mook ubbi daara Touba ñoo yem, mook tabax fi ak yu mel noonu. Moo tax ñoom ñu tàmbali liggéey bi mu rafet lool, ñu di ko defee ci yoon wu am solo it, ci seen moyens yi bopp ak lu leen ci mën a fekk, ku ci mën a jàpp rek ngir Yàlla.
Defe ko yoonu xereñ loo xam ne sax ndaw néew na nu muy tàmbalee noonu, mooy yàkkamti wuñ. Ndaw liñ ci xamoon mooy yàkkamti, boo ne bëreet jóg dem nga wuti sponsor ñu lay jox xaalis, song nga buur, song nga borom alal, siiwal nga sa bopp daal, wane ne mënumaa ñàkk jox ca joxewuñ noonu. Dafa mel ne dañuy tàmbalee rek. Léegi-léegi bu dee àgg nañ ci yor loo xamante ni seen xam-xam dong la ñu kii, ñu joxe ko ca bàyyi, nga xam ne sax lañ fay naan ak lu muy néew ak la muy bari seen ci ñoom rek lay jóge mu yem foofu. Buñ demee ba weesu ko ba mën a am téere, benn xasaayit buñ mën a jox nit cadeau wala benn carte, ñu defee ko noonu. Day mel ne yoon woowu nag am na solo, ku xam àdduna foofu lay jaar. Yoon wu ñu mat a ndokkeel la, ñëpp war nañ leen cee fekk siit. Ku ne xam ne ne 9 at yàgg na, am na noo xam ne buñ ñu doxee woon day ku ne xam na ne ñëpp daañu leen dégg, waaye kon it mën naa am résultat bi ñu am duñ ko am. Moo tax yoon wit bu leen ci kenn jële, waaye nag bëgg nañu ñëpp gestu leen. Fi ñu liggéeyale sëñ bi am na solo ci xam-xam bi, liñ ciy def bari na lool. Dara am na lu ma ci neex lool loo xam ne dégg naa ko ci at yi daaw ak ren, mooy génn. Xam nga njaboot gu mel nañ war a mel, xam lañ war a xam, génn dem fekk taalibe yi fañ nekk, loolu am na solo. Loolu jàpp naa ne bàyyiwuñ ci xel, waaye ñëpp war nañ leen ci jàppale. Te jàpp ne ñoom it kenn jiituwu leen ci, maanaam ci ñu war a liggéeyal sëñ bi kenn ëpp leen ci sañ-sañ ci wàllu gu nekk. Def tukki dem fekk nit ñi, boo demee wax ak ñoom, wax leen it li nga leen war a wax, jéem a xool it béréb yi sëñ bi demoon, fu ñu la dem na fa wala def na fa nangam wala gis na fa ak ndiw, nga dem koo xool. Boo demee lëkkale ko ak li nga xamoon ci téere yi, nga xam ne ñoom day mel ne dañoo boole incha allahu taala nazariya ak tatbiqiya, te la ñaar yëpp mën a ànd, moo tax mu baax. Mooy dem nañ tatbiqiya, mooy dem nañ ci terrain bi xool la fa am, la fa nekk, xool nañ it li ci téere yi, loolu jàng nañ ko, loolu gaa kenn du wax jàng nañ ko, ñoom dañ ko judduwaale, bañ juddoo lañ ko xamoon ndax xamuñ leen. Loolu am na solo lool. Def nañ ko, dégg naa leen njàmbur, gis naa ko sax ci image yi, dégg naa ndaje mu am solo muñ def ci Mbuur lu yàggut, ma dégg ko mu neex ma lool. Li ma leen di laabiree foofu mooy loolu moom, muy man muy keneen, ak surtout nag ñi nga xam ne ñooy suñu kilifa ca yor doxalinu dëkk bi, sëñ bi dénk leen ko, moom ñu gën leen cee jàppale bu baax a baax, fexe ba taxawal leen ba ñu fexe ba at mu jot ñu fexe ba ñaari région bu weeru màggal gi duggee wala boog buy bëgg a dugg comme ni ñu ko bëggee rek, ñu topp ko dem fa def fa tukki bu yàgg yàgg boo xamante ni ngeen jaay néew dana mat semaine, te waajal ko. Buñ demee wax fa la ñu war a wax, seeti fa ñañ fa mat a seeti, dana doon loo xam ne sax dana jéggi mbokki taalibe yi rek. Taalibe yi nañ waxtaan ak ñoom ci sëñ bi, xamal leen sëñ bi nan la ñuy ajoo ci moom, ndax kat taalibe yi il faut que ñu jàppale leen ci leen li. Da nga gis nit koo xamante ni bari na nu muy doxee, ñàkk xama ko ci dugal, waaye mën ngaa waat ne kii bëgg na lu baax, ndax nit ku joxe boppam, joxe njabootam, joxe alalam, am na loo gis mu koy deful rek léeg-léeg ñàkk xam la, wala ku wërta wax ak moom wax na ak moom, mooy koo xam ne wax na ko lu mu ko wërta wax. Moo tax nag bu leen taayal mu ko lu ngeen dégg yeneen discours yi nu mu mën a melit, teewut wax leen li ngeen war a wax, ndax kat am na mag mu ne ma woon doon ma laabiré rek ci ay laabiré ne ma maa ngi bu leen taayal, ndax bu ngeen ki wërta wax bu waxut keneen dana wax, neen loolu nag musiba la. Borom xam-xam yi dañ daan wax ne yàquteg àdduna mi ngi bokk na ci yi ñuy waaj a wax. Boroom xam-xam bu sàggane diine, wala yaasu billahi taala jaahil bu bëgg diine. Jaahil bu bëgg diine nag tasaaroo na bari na, mooy ku génn di wax lu mu war te wax, xamul li mu bëgg a wax. Ku génn yor kàddu di wax ca dëgg-dëgg, kooku daa war di diglu, àggagut fu mu war a waxee, ku ñu war a wax rek la muy jëfe. Ñaar yooyu dara baaxu ci. Borom xam-xam bu sàggane diine wala yaasu billahi taala, ndax loolu moom xujjatun alayhi lay doon. Xam nga li nga xam di wax lu wuuteeg li nga xam. Moo tax seen activités yi ñuy def rafet na. Ñi ngi sargal ay borom xam-xam. Loolu lu ko ñooñu rek a mat a sargal. Suñ borom xam-xami yoon wi, ñii nga xam ne ab law balaa an xasanan, suñ magi yoon wi, ñooy suñuy kilifa. Buñ ma nee jariñu bu baax a baax ci njàngaleem sëriñ bi mooy ñooñu. Ñi ci jiitu bari na, ñi ay jàngalekat yu mag lañ, ñi ay waxtaankat yu mag lañ, ñii ay jàngkati xasaayit lañ yoo xam ne rendre leen hommage baax na lool. Daaw maa ngi fàttali ko rek Serigne Cissé mu am solo moomu, bi ma ko déggee daw na sama yaram, jural na ma sax man mi loo xam ne Yàlla dana ci bindal tiyaaba waa Rabiul Safar lu bare bare bare, kuréel liggéeyu ku tedd ki nga xam ne mooy Rabiul Safar, ku tedd ki Cheikhul Khadim, ndax tax na Comme am na ay xarit ci jànkati xasaayid yooyu, may leen dama bëgg doomi sëñ Siise yi, am na fu ma leen di dégg ca sowu ñu yaxantu, wool leen ma leen, ñu wool ma ci njaboot ñaar wala am na ci ñëw, ma waxtaan ceeg ñoom bu baax a baax. Tax na ma amu na lu ma ci defoon, waaye Rabiul Safar laa ko defaloon, te loolu am na solo lool. Sëñ Siise yàggut boobu, ku la waxoon ne bu yàggut la fi jóge, maanaam bi mu fi jógee léegi ginnaaw sëñ Abdou Lahad doo ko gëm. Ku la waxoon ni mu fi mujj, ni li ko booleeg yoon wi, nga xam ne ci mujjug sëñ bi la fi ñëw, nga xam ne day mel ne sëñ bi fekk ne sëñ bi waaye xamu ci lu bari, ndax ci ngone la fi ñëwee. Ku la wax ne tailleur la woon, te yooyu am na solo, nga mën cee jëlee leçon yu baree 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 bare. Amoon na métier am, waaye teewut it mi ngi doon góorgóorlu bu baax ci liggéey bi. Ak ñi mel ne ñu bari sëñ Siise yi, borom xam-xam yi ñu fi sargal yëpp, yenn defkat lu baax yi, yenn ci yoon wi, bindkat yi, loolu am na solo. Day mel ne Rabiul Safar ku ñëpp ci gis seen bopp. Tuddal naa leen suñ mag ñu baax ñooñu, jànkati xasaay yi, suñu bàyyi yooyu ci nga xam ne ñooy suñu bàyyi ci yoon wi, suñu mag yi borom xam-xam yi, suñu tasaarekati xam-xam yi ak njàngalekatu sëriñ bi, ba ci kuréel bu mujj bi nga xam ne maag ñi mel ne man ci lañ bokk, muy sàkkati xam-xam yi. Ñooñu moom jàpp naa ne ñoo ci gën a duun lex ab cër, ndax ñooñu seen xam-xam bi la ñu yokk ci yëguñ ko. Ku ne xam na ne njàng baax na, ñi ngi jàng fiq, tawxiid, tasawuf, ñi ngi jàng luxa, ñi ngi jàng li ñu war a jàng. Waaye nag suñu ndoon li njàngaleem sëñ bi bokk na ci li nga xam ne war nañ ko jàng, war nañ cee góorgóorlu. Nii sëñ bi amee yitte, ñu fas yéene ñu koy dugal suñ programme, suñu manhaj bi nga xam ne moom la ñuy jàng ñun waa Touba ak li aju ci ñun. Yoon wii ngeen di jaar dara gënu ko cee gaaw nag, di leen ci xiirtal mooy di leen defal ay jongante. Jongante yi fu mu jëm, ku ne xam na ne du la nga leen di jox, boo leen doon jox milliard it macha allah, waaye la ñuy jariñoo moo ëpp solo. Ndax taalibe bu ñëwee nga ne ko téere sëñ Touba sàngam, dañuy xool ndax yaa ko mokkalam déet, yaa ko gën a mokkal sa morom, yaa ko gën a dégg, baax na. Loolu lu muy tegtale mooy digal nga ko ne ko demal jàngi téere sëñ Touba bi ca mokkal ko, ca xam nga ne mokkal mënta ñàkk ci mu jànge. Imaamu Shafii daan wax lu am solo: ilmi ma'i xaysuma yemmamtu yatbauni, qalbi wi'aun lahu la batnu sunduqi, in kuntu fi lbeyti kaana al ilmu fihi ma'i, aw kuntu fi suuqi kaana al ilmu fi suuqi. Xam-xam noonu lay demee, ku la ëpp xam-xam mooy ki la gën a mokkal. Baax na loolu di ko boole, baax na. Waxuma nag mokkal gu àndut ak déggit nag, déedéet, déedéet, waxuma loolu nag. Da nga koy dégg mokkal ko. Boo ko defee moom sëñ Tuubaa ku ne xam ne noonu la meloon. Bu Musaa génn julli ba noppi di def tombam yooyu, léppay sottiku rek. Naxu da nga ko ci jànge, adab al arab yi da nga ko ci jànge, ay teggin da nga ko ci jànge, al axlaaq, tasawuf da nga ko ci jànge. Ca fam toog la koy toog. Ca xam nga sëñ Tuubaa di ñàkk na jot lool. Man ngeen a waat ne mujjam gii de la muy toog di liirub téere xëy na du bari, ñàkk na jot ndax jaamu yàlla yi jéggi na dayo, te lijjanti soxla yeeg gan ñeeg ña fay ñëw jéggi na dayo. Waaye teewut diggante si mi toog ko si néew da ngay xam ne kiimaan la, day mel ne rek bibliothèque buñ toxal, lépp ngi ci tombam yi, lépp ngi ci waxtaanam woowu, ba ci xutbatu wam sa seen bu mujj bi nga xamante ni bi mu fi bëgg a jóge. Loolu loo ci déggee, nit ñi li ñuy jàng ngeen leen soññ bañ di ko mokkal baax na, waaye rek li ma leen wax it mokkal gi na ànd ak dégg nag. Ndax kat inna rijala bila fahmin lima xafisu mislul jimaali alayha yuxmalul wada, loolu moom ëpp na solo. Lal wadu yanfau ximlul jimaali lahu wala al jimaalu bi ximlil wadu yantafiu. Nit ki nag na xam li muy jàng. Sëñ bi soññee na ci lool ci téere mi, bu ngeen ci demee, fastaxilu bil xifzi wa tilaawa. Te méthode boobu ngeen di def, yoon woowu ngeen jaar, mooy concours yooyu ngeen di def, jongante yooyu ngeen di def, xam ngeen ne dëgg la, neexal soññ xale buy jàng neex na, ndax dana ko sawarloo, waaye dëgg-dëgg li ci gën a tee neex mooy jàngaloo ngeen ñi, dellooloo ngeen ñi neen dem leen jàngi téere sëñ bi, ci di ko mokkal, jàng ko ni ñu ko war a jàng, ci di ko xam. Kon daal seen activités yi ngeen di def yëpp, moo xam yi nga xam ne mina daaxil wa minal xaarij, muy yéen waa kuréelu liggéeyal ku tedd ki, kuréel Rabiul Safar, activité la yoo xamante ni moom yëpp rek mën nañoo waat ne Cheikhul Khadim mi nga xam ne moo tax ngeen di ko def bëgg na ci. Ku ne xam ne ne yoonu murit gi it mooy loolu, dara gënu ko nit ko di ko liggéeyale ci lu gën loolu. Sëñ Tuubaa kat dëkk bi yéen la ko sosaloon, yéen njabootam gi. Bi mu koy sos gis ngeen li mu wax, daa ñëw foo xam ne saawa ak windu nag defe naa la fi fekk, mooy dex ak fu ay nag nekkoon, fu dara nekkut la ñëw, dara nekku fi, dara fa la ñëw wàcc fa, dan fa liggéeyal yàlla boromam, di fa wut yàlla. Lu taxoon it defar nit ñi, gindi leen, xamal leen yàlla seen borom. Téereem bi nga xam ne moom la tuddee Matlabul Fawzayni, mag ñi tuddee ko làkk Tuubaa, ca nga xam ne dañ ne sëñ bi lu ko ñoroon ci dëkk bi ñaan na ko ca. Mën na maa waat ne téereem bépp bu ngeen ko xoolee lam ca ñaan mooy lii yoonu kuréelu liggéeyal ku tedd gi di def dong moo ci nekk. Jarut yéen a ma gën a mokkal loolu, wajaalu ban ba mu jeex, mawdi al irshaadi Wa daara ixlaasin wa daara sunnatin ba mu jeex. Loolu rek moo ci nekk. Mooy yii nga xam ne jël ngeen ko, day mel ne kon yéen da ngeen a jël seen téere bi nga xam ne ci ngeen di dellu, daanaka rek mooy li nga xam ne moom la sëñ bi sànce woon dëkk bi. Kon nag yàlla na leen yàlla yokk yëkkati, yàlla na yàlla yokk seeni kem. Ñoo ngi woon nag mbokki taalibe yi di ci jiital sama bopp, nañ jàppale kuréel bu tedd bi nga xam ne mooy kuréelu Rabian Safar, jàppale leen day liggéeyal sëñ Tuubaa gënu ko féete kaw. Ku nekk ni nga leen mën a jàppale. Boroom xam-xam yi nañ leen jàppale ci seen xam-xam, ci seeni conseil, ci seeni xalaat yu rafet. Boroom kaddu yi nga xamante ni seen kaddu nañ leen jàppale ci kaddu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci xadis boo xam ne maanaam mooy ku amut loo saraxe na nga saraxe, fal yatasaddaq walaw bi jaahihi. Am na ñoo xam ne dañoo sadaqul jaahi, am na man nga defal nit intervention boo xamante ni dana ko jariñ lu bari. Borom alal yi noonu waxi nopp, ñi boole yëpp it waxi nopp, ku ne daal am nga yoon wu suuf suufa ngi nii daal, muy Rabian Safar, kuréel liggéeyal ku tedd ki, suuf su neex a bayee ngi nii. Te sikk sàkkawu ma ne it liggéeyal leen ku ko def, ku leen jàppale ak noo leen mën a jàppalee, la nga def ci ñoom de mën na maa waat ne dana àgg. Addiye la joo xamante ni kenn du ko mook feret ñooyam. Boo demee bàgg fañ jëm ëllëg di nga xam ne fa lañ ko soxlaa, mën na maa waat ne da nga ko fa fekk. Te loolu mooy àjjana yu kawe nga xam ne fa lañ fas yéene nekk ndoog Cheikhul Khadim. Ñu ngi woo ñëpp ñu jàppale leen, ñëpp ñëpp nag, sama bopp laa koy tàmbalee. Ku leen mën a jàppale ci xam-xam baax na, ku leen mën a jàppale ci am-am it baax na, ndax ku ne xam ne li ñuy def lépp ay fere la, ca lépp it seen moyen bopp la. Ca majorité bi ñi ci nekk waxuma la am salaire, waaye rek dañuy lijjanti di dundee, dañoo baax ak am ngor ak xam ne mënuñoo ñàkk liggéeyal sëñ bi, ñu xool fi ñu mën a ñu tàmbale. Waaye wallaay kenn amu ci lenn, yaakaaruñ ko fenn ku dul yàlla, waaye nag yàlla ngi leen di suturaal. Ca ba àdduna tukki de doo gis mukk kuy def lu baax yàlla di la fayab safaan. Moo tax ñoom it nag nañ rafetal seen njort ci xam ne de seen kuréel bi, kuréel liggéeyal ku tedd ki Rabian Safar, dana àgg fépp foo xamante ni dana kuréel yu mag yi dana fa àgg incha allahu taala. Dana dem ba taxawal ay daara yu mag a mag yoo xam ne kuréel Rabian Safar bi moo koy moom, daara yoo xam ne yu spécial lay doon, yoo xamante ni kiimaan la, yu yéemu lay doon. Dana dem ba sax ni mu ko amee ci biir dëkk bu tedd bi di amee ko ci région yëpp incha allahu taala. Seenub dayo daal dana àgg fu ne. Seen tukki yii ñu tàmbali ca neex ma lool man, ndax man xam naa li ci mën a juddoo. Dana dem ba incha allah ba tasaaroo bañ di ko def ci àdduna si yëpp, àdduna si yëpp. Dana dem ba lëkkale it njaboot gépp, njaboot gépp, surtout ñi nga xam ne tolloo nañu ak ñoom incha allahu taala. Ca su boobaa lu ama am solo lay doon, ñun dongit ñoo koy jariñoo, ñun waa kër Cheikhul Khadim ñoo koy jariñoo waat. Ca nag wax dëgg yàlla sëñ bi wàccoo na ak ñun, ñun ñoo ci des. Wax dëgg yàlla addal risala wa addal amaana, ballaga risala wa addal amaana, bindal nañu, bàyyil ñu, bàyyee nañu barke boo xamante ni mënuñ koo tàmbalil ba koy jeexal, wax dëgg yàlla. Kon nag li ci des rek mooy fexe ba li nga xam ne moo ko gën a yitteel tam ne mooy ndonoom, ñu jàppale ko ci bu baax a baax a baax. Lool foofu lañ ko gën a mën a liggéeyale. Ñoo ngi ci santaat ñëpp. Tur yi moom man neex na ma lool. Bañ koy doog a sos daanaa leen wax ne lii occasion la ci ne nit ñi xam Rabian Safar gi sëñ bi tudd, ca sëñ bi moom nag lay tudd ci téere mi Jazaa'u Shakoor bi ak yu mel noonu. Xam loolu lan la, lu muy tekki, loolu baax na. Boo ko defut noonu bàyyi ko gëstukat bu mel ne Alaaji Sëriñ mi dana jékki-jékki ne waaw lii lan la, ah sëñ bi de xarajtu min bayt daari Rabian Safar, kii maan la lu xew. Waaye nee naa leen loolu rek réussir la ci ñoom, tax na nit ñi xam loolu. Tax na dem na ba sax ba ay taalif ak yooyu juddu na ci. Am na ñu bokk yu baax, ay nit ñu yëngu ci xam-xam, dellu nañ ci téere booba saraa ko ci ndigalul sëñ Mouhamadul Muntaxa, muy téere boobu sëñ wax ci yoonu sëñ bi Jazaa'u Shakoor atu fi jawaabi Abdou Latif, xar ko sonn ci lool. Bi ñëppee sëñ Muntaxa di cay bég ba nee na mooy ki nga xamante ni moo koy tasaare, nga xam ne moo ko mool ci kiyam. Ca xam ngeen ne loolu lépp rek barakallah, seen tur wi boo ca demee da nga fa fekk baxs bu yaatoo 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 boo xam ne moom lañ ko jagleel. Kon daal guddal nañ tuuti, waaye nag wax jee am solo rek ca ñuy waxe yéene. Waaye yàlla na leen yàlla sàmm, yàlla na ko yàlla yóbbu kuréel bi di liggéeyal ku tedd ki ca kuréel yi gën a kawe, ca gën a am résultat nag, yàlla na ci bokk. Barke Cheikhul Khadim mi nga xamante ni moom ku tedd ki muy Cheikhul Khadim mi nga xam ne moom la ñu liggéeyal. Barke weeru tedd wi nga xamante ni ci lañ ko liggéeyal, muy weeru safar, safaru xaraaj wala safarul xadim noo ko tudde, muy weer wu tedd tedd. Da ngay dégg sax leen ci borom xam-xam yi, surtout ci daara Sëriñ Tuubaa ji nekk gànnaar, dañuy tagg sax weer wi ngir tedd tedd nga mu am, jëlal naa nag màggal. Gis ngeen Cheikh Mouhamad Fall ibn Butta ci yenn ci wayam yi boo xam ne safar la ci tagg, Naan ziyaaratu Tuuba mujibul fawzi wa zafar liman zaaraha ahra iza zaara fi safar fa thaminu ashri shahri yowma xurujihi wa ma qadara arrahmanu ma anhu min far ba mu jeex. Nee na ziyaare Tuuba di waxtu wu ne lay baax, surtout nag weeru safar. Nee na ndax bisu 18 fan boobu ci la cheikh sëriñam ba génnoon tukki, ci la dem bay tagg weer wi, fa akrim bi shahrin fii saafara cheikhuna. Mi ngi teddal, mi ngi kañ, mi ngi bàkk weer wi nga xam ne suñu sëriñ ba ci la ko fi noonu yi jëlee woon, muy tukki dem ci tukkeem bu tedd bi nga xam ne tey li ñu am ñun ñëpp ci lañ ko amee. Wa billahi taala tawfiq, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
قلامي عليها دين إخدام نعمتي وإخدامه أنقى ضلالي ووصمتي.